Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi nga xamante ni jamono ji yéen a toog di seetaan suñu site bii di Sénégal 7. Amati nañ mbégte, contentement saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu programme. Mbokk yi, wax nañ leen ko, seen bëgg-bëgg mooy dëgg-dëgg suñu yitte. Ci noonee Fifita Touré, la reine du Sine et du Saloum, saa su nekk quand c'est important dafay jël micro Sénégal 7 wala mu dalal ndaanaan ci biir ndaanaan yi. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni tey kii ma leen indil dafa prouvé, moom it prouvé nag du tey, démb la, te démb tax ñu naan tey. Mu def fi ay jaloore, mën naa wax. D'habitude nag ñun Sénégal dañuy faral nit bu defee lu baax, d'habitude du ñu exposé lu baax li, leneen li la ñuy gën a exposé que lu baax li. Waaye kii ñuy invité, mbokk yi, nee naa leen ndaanaan la, mu bëri facette loolu nag. Bu ko neexee woyee ci biir boor, bu ko neexee woyee ci bee boor, bu ko neexee woyandoo ak mag, waaye bu ko neexee woyandoo tamit ak gone. Style musical boo ko tegal mën na ci tegu ci tempo bu am solo. Muy Malick Diabou Seck mi nga xamante ni nee naa leen ci xeet bu baax la bokk, kenn dootu ko présenté ti fii ci Sénégal et partout dans le monde. Ma am mbégte, contentement nag, mi sama frère, ah, mi sama frère, vraiment c'est le sang. Ma am plaisir, kontaan di ko dalal ci biir émission bi Sénégal 7. Mon frère, maa ngi lay ziar.
Mais maa ngi lay fay, di la jaajëfal ci dugal bu taaru bu rafet bii. Man mbégte yi ma dajale dafa bari.
Ndeysaan.
Dama dajale ki nga xamante ni kër gi moo ko sanc.
Dëgg la.
Nee naa ko suñu askan dag ñuy sagal. De par ta dignité. De par ta dignité. Pape Ngagne, loolu biñ ciy wax yàgg na. Te dama ko yàgg suivre naan man kii def ma neex. Dama bëgg askan bi ma bokk, ku ci bokk di ko jëmmal ci fulla ak fayda. Ma ñëw fekk fi nag sama rak Fifita.
Dëgg la.
Yow ñoo bokk yaay Maam Jaara.
Wallaay.
Ñoo bokk sama yaay jooju nga xamante ni daf ah kooku Cheikh Samba Diarra Mbaye, yow Cheikh Samba Diarra ay sa maam.
Dëgg la.
Ndax réew mi xam nañ la. Ah, war nañ laa xam.
Buñ ma xamoon dinañ ma gën a yëkkati.
Cheikh Samba Diarra Mbaye mooy sa maam.
Dëgg la.
Waaye nag Mbay Mbuub ma fekk ko fii muy sama frère.
Dëgg la.
Kon daal dama ñëw sama kër di jàkkaarloog Sénégalais yi fii ci Sénégal 7, indil leen ay surprise, fas yéene ko teg ci loxo Fifi mu yegg.
Maa ci xam dara.
Jeex na tàkk.
Li Sénégalais yi xamut, man maa ko xam.
Dëgg la.
Te dinañ ci ànd ak yow en exclusivité yépp ci biir Sénégal 7.
Tout à fait.
Malick, sànq moo ko sama introduction. Nga mën a def ak gone, waaye tamit nga baax loolu nag ci def ak mag.
Dëgg la.
Fuñ la laal fu nekk rek, mën nañ jàpp ne foofu nga gën a mënee. Sa force lan la?
Ba tey des na sax, ndax dañuy waral di Waaw, loolu du doy.
Non, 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 lan moo des?
Loolu du doy parce que effectivement suñu objectif du lenn lu dul mën a def ak mag, mën a def ak xale, mën a def ak voilà.
Maanaam mën a def Sénégal, mën a def international.
Effectivement, parce que loolu mooy suñu bëgg-bëgg bi ñuy dugg ci métier bi, looloo taxoon ñu dugg ci. Parce que suñu message bëgguñu ñu sàkkal ko limite.
Dëgg la.
Suñu liggéey, maanaam ca façon bañ koy defee, ca rythme yañ koy defee yépp amul limite. Fu ne xaar ñu fa, ndax fu ne mën nañ fa ñëw. Loolu moom bokk na ci li nga xamante ni bokk na ci itte li ñu gën a itteel ci suñu liggéey.
Mais yëg nga ni da nga aay.
Oh, gaa yaa ngi koy wax de, gaa yi maa ngi góorgóorlu di jàng nag, heure bu mooy xëyee di jàng nag.
Non, bu ma def yu Kéba Seck yi, ah bon, yëgu ko sax yu Kéba yooyu moom, xoolal bu ma ci dugal.
Waaw, mais non, maa ngi ciy
Ma ne ndax sentir nga ni aay nga rek?
Bon, lenn nag xam naa ko, maa ngi góorgóorlu ba domaine bu waay mën a nekk na nga ci jéem a maîtriser as tuut.
Dëgg la.
Et puis di persévérer. Loolu am na solo. Donc musique moom, boo demee boo koy def, jéem ci am tuuti rek loo ci gëstu. Ba pare nag di continuer di jàng. Njàng mi du doy de, du mës a jeex.
Ñëw bi nga ñëwaat nii, lan mooy objectif bi carrément ci retour bi nga defaat sur scène?
Ndeysaan, musuma dem, dama am ñeneen ñi ma doon waxal.
Ah.
Musuma dem, maa ngi fi woon.
Nga ne ma?
Mais dama am ñeneen ñi ma doon waxal. Yaa ko wax, yaa ne mën naa wax ak mag, mën naa wax ak ndaw, mën naa wax ak ñi nekk ci diine.
Waaw.
Mën naa wax ak ñi nekk feneen ak feneen.
Waaw.
Yaa ko wax.
Maa ko wax.
Fa laa nekkoon, dama doon wax ak ñeneen.
Fu mu toll nii, ñan nga bëgg a waxal?
Ah, ñi ma nekkaloon ba ñëpp xamee ma ci, ñoom laa bëgg wax ne leen musuma leen a fàtte, musuma dem, musuma randu, musuma puus, maa ngi fii ak yéen parce que musique mooma moom, lu ma am musique ma ko may.
Dëgg la.
Lu ma toog musique ma ko jox. Lu ma téye musique ma ko jox. Kon nag man musique dama ko war a delloo njukkal bu baax a baax a baax. Ku ma xam musique ma booleeg yow. Kon nag man wax dëgg Yàlla, bàyyi musique di def leneen moom, loolu xel mosu ko xalaat. Te keroog bu ma musique gënee defal teraanga, mu jaaree ko directement wala indirectement, keroog laay delloowaat njukkal musique ne ko lépp yow la. Kon nag dem du am.
Mais fu mu toll nii musique bi am na ñu ko téye de, baa yaa ngi koy sóoraale?
Ah bon?
Waaw. Musique dafa am ñu ko moom jamono jii de.
Yàlla dafa Ñan ñooñu ñan la?
Mbaa yaa ngi sóoraale loolu rek? Ok.
Baaxee ma ci.
Dinaa la ci may. Jamono ji Wally Seck moo ngi fii.
Un bon chanteur.
Waaw, tey ñu bëri nee nañ moom mooy le chanteur du peuple.
C'est un bon chanteur.
Xaw ma ndax nangu nga ko wala nangu woo ko. Non, dama ne ñu bëri dañu ne Wally Seck moom mooy le chanteur du peuple. Est-ce que bokk nga ci tamit? Est-ce que nangu nga loolu askan wi wax?
Nangu naa ko, c'est un bon chanteur.
Nangu nga ko.
C'est un excellent chanteur.
D'accord, bu ñu jógee ci Wally, Kéba bi nga xamante ni bon, jamono ji ci jeune talent yi la bokk, xew loolu. Moom it moo ngi fii rang.
C'est quoi la définition de jeune talent?
Non, jeune talent mooy comme yéen rek.
Nu ñuy def, lan la?
Comme yéen rek, yéen jeunes yi nga xamante ni xam nga dafa am ay génération. Ay mag, ay ndaw. Yow sax xaw ma fu ma lay catégoriser carrément.
Kéba du xale.
Non, Kéba mag la.
Waaw, lu tax mu nekk jeune talent?
Waaw, léegi parce que dafa ñëw rejoindre jeune talent yi ba ñu boole ko catégorie.
J'entends toujours parler de cette expression que je voudrais à travers cette émission ñu waxtaan ci.
Waaw, ba tey pare gu ma.
Le talent, il est déjà là ou bien il n'est pas là?
Naa la may nga tontu. Da nga ma laaj liste bi ñi nga xamante ni ñoo fi xew jamono ji. Di nga wax Kéba Seck. Wally Seck moom wax naa ko moom.
Yaa ngi lim ay Ay ndaanaan rek ngay lim.
Parce que moom la fi Yàlla teg. Waaw, ma ñëw, di nga wax Kéba Seck, waaye tamit di nga wax Sidi Diop.
Ndaanaan la.
Waaw, ñett ñi fu mu toll nii marché musical bi, ñoom ñoo ko téye. Est-ce que bi ngay ñëwaat nii yaa ngi leen di sóoraale carrément?
Lu tax waxoo Malick Diabou Seck? Kuy way ci réew mi, kuy dàq way Malick Diabou Seck, gisuma ko. Ay waykat rek nga lim. Ay waykat dongu nga lim. Et évitez d'utiliser l'expression jeune talent. Ça n'existe nulle part. Soit un talent, il est là ou il n'est pas là.
Non. Balaa ngay dem foofu sax, Malick, yëg nga sa bopp de.
Waaw, damaa bëgg sama bopp trop.
Non, nga ne kii woy Sénégal yaa ko daa ko way.
Ku ma dàq way ci Sénégal dama ko gisul laa wax. Man Malick Diabou Seck, way damay nelaw di ko def te damay bëgg, man damay jooy ci musique, damay surfer ci musique, damay surfer ci harmonie.
Yow da nga jàpp ne yaa daa ko way Wally? Dama lay laaj.
Non, du benn.
Du benn mooy?
Pour way, way laa wax.
Waaw, way laa wax.
Kuy way ci Sénégal, way giñ naa ko ci rasulillahi, pour way, kuy way ci Sénégal yemoo Malick Diabou Seck fii. Yow, man damay doomi géwal, yemuma ci loolu.
Ñoom it doomu géwal lañ de.
Non, yemuma ci loolu.
Waaw.
Yemuma ci loolu, damaa tàggat way. Xam nga fu ma ko tàmbalee? Ca ASC ba, nawetaan ba laa ko tàmbalee. Ñu ne déeta waaye ma dem ca l'école ya. Ñu ne déeta waaye ma créé loo xamante ni groupe yoo xamante ni boo xamante ni amul mennum sénégalais ci amoon. Muy man. Centre culturel français tàggat ma, téye ma, bu lëkkaloog Alliance franco-sénégalaise, jublul ma ci leneen, maanaam di tàggat ci sama nopp, di tàggat ci samay direction musicale, di tàggat ci samay direction artistique. Man théâtre naa, man fecc naa, te loolu lépp bi ma koy def maa ngi nekk lu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. Gis nga soxna Fifi, damay jox conseil à ce que wax naa la ko sànq ci benn wax.
Ñuy wax jeune talent yi.
Man du ma utiliser le mot jeune talent, sincèrement, avec modestie à part.
Lu tax?
Soit le talent, il est là ou il n'est pas là. Mën nga màgget def ci métier bi ay at te amoo talent. Am na fi ñoo xamante ni mënuñu way.
Tout à fait.
Am na fi ñoo xamante ni nag c'est des jeunes, amuñu talent. Kooku noo koy woowee?
Dëgg la de.
Il y a des jeunes qui sont là, amuñu talent, yàqamti nañu, jaawale nañu vulgarité ak way, yàq jaawale nañ sexy ak way. Tey way du loolu. Way déjà, c'est la correction, c'est l'écoute ak dal. Et puis il faut être très patient, il faut être très patient. Gis nga yéeg bu gaaw boo xamante ne xamoo fa nga jaar, booy daanu dina métti trop. Fais doucement, soxlawul loolu.
Mais boo ñëwee ci dëkk ñëpp def yaramu neen, est-ce que doo def yaramu neen? Parce que lii nga wax ne moom mooy way, te effectivement yow su noonu ngay wayee.
Man Ay yaramu neen du ma ko def. Way moom bu ci yaramu neen desee ma ba ko.
Waaw, mais Waaw, mais fi may waxee mooy boo ñëwee ci dëkk ñëpp di wayee benn façon bi pour seen tur gën a yëg ci kaw, xale yi di ko tiktokee, genre mu nekk loo xamante ni dina la gën a yëkkati, parce que quoi qu'on puisse dire, Sénégal mooy li ma sànq sama introduction, da ngay mën woy duñ la faale.
Lu may dox di def yaramu neen.
Nga am neneen noo def pour toucher public boobu ñu topp la. Est-ce que boo nee ci lii rek laay topp parce que lii mooy dëgg, est-ce que dina la yóbbu ci kanam?
Léegi lan ñi ñan ñooy siiw ñiy def lan?
Yo, genre si biir bi comme xale yi TikTok ak yooyu par exemple, sa way dinañ dugg ci son bi, parce que foofu laa bëgg ñu tëjee, mu nekk son bu neex loolu am solo. Donc on garde le meilleur pour la fin.
Tout à fait, tout à fait, tout à fait.
Voilà.
Vas-y,
Parce que son bi moom promotion bi dama ci bokk par force.
Jeex na, ma très cher.
Mais lii c'est important parce que tey jot na nit yi xam la, man gën la xam bokk.
Tout à fait.
Xam nañ la.
Dëgg la. Dëgg la.
Sénégal, quoi qu'on puisse dire, dañ la xam.
Mais Mbaa yëg nga ni maa ngi soog a tàmbali sama carrière? Yëg nga loolu? Xam naa ne kon ci jeune talent yi moo tax nga dugal ma fa sax. Bu dee loolu la moom, jàppal ni maa ngi soog a door. Xam nga lu tax? Bi may tàmbali def benn album en 2009, ànd ceeg sama papa Thione Seck, boobu j'avais ni les moyens, parce que man maay autoproduire sama bopp.
J'avais ni les relations, il y avait ni la nouvelle technologie bu ñu mën a étendre suñu yëf. Waaye ma demee tey, ma demee tey, ku mel ni Thione Seck. Nga ñëw yor ko sa loxo, mu jàpp sa loxo, ngeen ànd dem. Te boobu Thione Thione la de. Boobu mi ngi soog a jógee Bercy, coow li ne kur. Youssou def ko, suñu papa Youssou Ndour def ko invité d'honneur.
Duo bi ñoom ñaar.
Bi mu ñëwee laa def ak moom duo. Bi mu ñëwee laa def ak moom duo. Donc et pas mal, pas mal de gens. Tey ci tey am na luy waaj a génn d'ici peu. Pare na, mi ngi dugal nañ ko ci micro-ondes bi pour mu bañ a sedd, ndax mënuñu boole ñaar yi, day jaxasoo. Mais c'est
Li ngay pare waxagoo ko Sénégalais yi de.
Non, parce que dama pare pour wan leen ni ay way.
Xam naa Naqaru xol nga ñëwee.
Déedéet, déedéet, damaa pare pour wan leen ni nag
Ay dugal micro-ondes ak lu tàng ak nar a
Waaw, xam nga musique doy caaxaan.
Waaw.
Damaa pare pour wan leen ni leen musique doy caaxaan, arrêté, bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee.
Correction daal nga indi.
Correction ba pare tamit dafa am supporters yi wàcc terrain bi dañ maa commencé soof. Musique ñu war a tàccu ak di ñu may ndox mu sedd ñuy naan, dañoo wàcc terrain bi, dañoo commencé soof.
Ñan ñooy supporters yi?
Ñooñu nañu dellu ci kaw, maanaam ñi ci bokkul. Et ils se réclament des gens qui appartiennent au monde du showbiz. Mënoo ci nekk. Showbiz, c'est quoi?
Mais nag Malick, waane nga nag.
Ah.
Tiitar a ngi ci yow.
Est-ce que dama tiitar ma téye?
Waaw.
Moom tiitar ni ma sonale moo ma téye. Tiitar nee na du ma bàyyi, tiitar fatt na ma. Ay tiitar daf maa bëgg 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 ba. Waaye nag bu ñuy jaawale bëgg sa bopp, fonk sa bopp, ndax xam nga boo demee ba am astur, ñi ko jëmmal ba nga am astur boobu, non, lépp looy def de leen sóor.
Dëgg la.
De leen bàyyi xel.
Tout à fait.
Am na ñoo xamante ni dañuy identifier wu seen bopp ci yow. Am na ñoo xamante ni dañoo jël alal ju mënoon jar ay tonni ciment, ay fer, ñu jël ko def ko ci yow. Am na ñoo xamante ni dañoo jël seen jot. Xoolal xale yu ndaw yi ànd ak man. Ñii ay xale lañ. Ñii bu ñu ànd ak man, lan laa leen war a transmettre?
Dëgg la.
Fifi, ñii dama leen war a transmettre le bon sens.
Tout à fait.
Ñii dama leen war a transmettre lu correct, lu yiw.
Effectivement.
Da ngaa mës a gis Youssou Ndour def lan?
Déedéet.
Ay check down?
Déedéet, wala sol déchiré wala non.
Ay pain ak yooyu. Mais attends, lan la musique la ñuy def di? Soxlawuñu ñuy vulgaire. Soxlawuñu ñuy dugg ci ay détails, soxlawuñu ñuy saagaloo kenn. Et je c'est entre guillemets, je pense pas que ne waykat dina taxaw di saagaloo nit wala di waxloo nit lu ñaaw. Surtout entre nous. Waykat da daan tuddante doom. Moo tax dama mës a wax sama benn xarit waykat ku sénégalais yu bari comprendre, Maam Góor Diazaka. Mu ne ko: tu as une générosité énorme. Te daf ma jaaxal. Mu ne ko: Maam Góor yi, bala ngay kontaan, dajale artistes yi, ne leen kaay leen, bunta ngi nii, kaay leen ñu def lii, kaay leen ñu jëli ji fee. Et pourtant am na ñoo xamante ni robinet bi dañ koy ibbi ba mu ibbi ba mu xelli, ñu jo ñu naan.
Dëgg la.
Tëjaat robinet bi.
Dëgg la.
Dama ko yow, tu penses aux autres. Te man qualité boobu bu nekkee ci nit daf may neex. Damaa bëgg nit kuy xalaat keneen, parfois di fàtte boppam.
C'est important.
Donc c'est juste ça.
Est-ce que mën nañ xaar Malick ak def featuring ak ay artistes yu kaw ci jamono yi?
Yow, Man maa dàq def featuring bi. Mais la musique, c'est le partage. Moi, j'en ai fait ak Soda Bousso Seck, sama mag. Sunu ñaari papa yi bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Xam nga loolu, ça parle sur les violences conjugales. Daañu ci ñëw. Mba amoon nga jëkkër wala nii am nga jëkkër?
Amaguma.
Mosoo am?
Déedéet.
Am nga copain?
Waaw, am naa copain moom.
Vous vous êtes jamais insulté?
Insulté, déedéet. Dama ko may kenn.
Mosu leen Mosu leen xeex?
Waaw, man moom dafa mel ni sax man mës naa insulté moom, mais moom musul insulté.
Voilà, c'est un problème, on va en parler.
Waaw.
Loolu rendez-vous.
Luy ñëw la.
Pare na, mi ngi ci micro-ondes bi moom it.
Moom it ci micro-ondes.
Non, togg nañ ko pa, dañ koy tàngal, dañuy bañ mu sedd.
Malick. Waaw.
Xam nga, donc à suivre, gars yi.
D'accord.
Maintenant, Soda Bousso, j'en ai fait. Fata, j'en ai fait.
Excellent.
Thione Ballago Seck, j'en ai fait. Hein, dimbali leen ma.
Donc Ubbil nga bunt bi ñëpp.
Seka. Seka, Seka, j'en ai fait. Bi ma nekkee ak waa Fondation Kër Rasoul, j'ai invité, dégg nga, maa ngi jéego naan bi ma nekkee ndax falaa ne foofu moom du ma fa mën a jóg.
Sa kër la.
Sama kër la. Invité naa fa artiste bu ne. Diaw Diop, Mbaye Ndiaye Tilala, Khadim Tall, bàyyiwuma kenn. Kon nag man partage laa mës a gëm sama life. Man fii lu amul partage bokkuma ci.
C'est important. Ñuy ñëw nag ci li nga xamante ni jamono ji nag moo lëmbee dëkk bi. Mi morceau bu bees bi nga xamante ni.
Xarit.
Da nga cee laal benn thème bu am solo, muy xarit. Lan moo tax, comme li nga wax, bu ngay ñëwaat pour toucher waat sa cible, nga commencé ci xarit, thème bi?
Tolluwaayu jamono dafa commencé yàq xol yi.
Dëgg la.
Xol yi ñooy yàqu Sénégal. Tolluwaayu jamono la ñuy topp. Am na valeur yu am solo yoo xamante ne ñi ngi koy bàyyi.
Muy yan?
Xarit.
Yan valeur?
Maanaam Gore.
Dëgg la.
Ku munul gore munoo am xarit. Ku munul muñ munoo am xarit. Ku yaatuwul dënn munoo am xarit. Ku dul xalaat sa yéene sa morom li ëpp sax li nga yéene sa bopp, munoo am xarit.
Dëgg la.
Xam nga dañoo toll ci réew moo xamante ni fi mu toll nii, du ci ñu faute, mais àdduna moo ni toll. Mais nag mi ngi emporté kenn ko ci nekk di xëy di tal sa bopp, sa yoon nekkatul ci keneen.
Dëgg la.
Bi ko Youssou Ndour di way, gisuñu woon lii. Moo tax c'est un grand monsieur que je salue de passage. Di ko naan grand, yow vraiment ndaanaan nga, da ngay wax 20 ans après la ñuy nit ñi di Nee na bi téléphone yi fan yii, dama toog ma ne est-ce que du ma quitter groupe WhatsApp yi ma bokk yëpp, parce que groupe WhatsApp ndeke day wàññi affinité.
di comprendre.
Buy soog a ibbi, ça va, yow diw na nga def, waaye yow diw kay tontu, diw na nga def, diw na nga def. Ñu dawal un mois, ça va, diw na nga def. Ñu dawal un an, ça va, kenn du la faale. Def nga kii boobu. remarque boobu Def nga remarque boobu.
Yow rek laay déglu. Bu baax.
Tu sais, téléphone, maanaam technologie dafa ñëw.
Nit téléphone la gën a jege que mbokk nitam.
Que mbokk nitam. Xam nga yow yaa ngi ni, tey la ñuy soog a gisee.
Je te promets.
Ñoo bokk yaay.
Dëgg la.
Mais voilà, donc loolu c'est des choses yoo xamante ni tolluwaayu jamono daf ñu fa yóbbu, te boo du sa faute, du sama bos.
Dëgg la.
Boo xëyee yaa ngi daw, ma xëy di daw.
Daw.
Il a fallu que suñu yaay nekk ca dëkk bu sore di ñu woo, jël sa numéro jox ma, jël sama numéro jox la pour créer li moo tax mag ñi yàlla nañ fi yàgg.
Dëkk ba, wallaay, di ko lijjanti. Dëgg la. Créer affinité. Amiin yaa rabbi.
Mag ñi dañu àndoon ak dal. Mag ñi dañu àndoon ak jokk mbokk, jël sa doom jox kii, jox sa mbokk sàngam, kii jël mbokkam jox, di jokkalante famille. Yooyu c'est des choses importantes. Alors nag donc ci wàllum xarit, j'en ai profité pour rendre hommage à un frère de cœur, Baye Chico.
Baye Jikko.
Baye Chico, haute couture ci réew mi moo ci mën. Haute couture ci réew mi moo ci mën, mais du caageenu day def haute couture moo tax ma way ko.
Effectivement.
Mais suñu ànd dafa am histoire. Dama daan jouer ba pare soirée, c'est mon ami. Bu ñu daan ñëw, lu ma yor ci poosam mu génn teg ko ci table bi. Lu ma yor ma génne ko teg. Ñu góorgóorlu fay musiciens yi.
Ndeysaan.
Mbiij ko ñuy dox dem ñibbi.
Ndeysaan.
Su may jouer ji chaque vendredi wala chaque week-end, mu ñëw tenue Baye Chico bu rafet jox ma, ma dem jouer ji. Teraanga di ko saxal, di ko dëkkal, jëmale ko ci man.
Dëgg la.
Te nag damay dégg mag ñi naan teraanga warul kenn wàcc moromam.
Dëgg la.
Ma ne kii loxoom bii la yor di def li muy def, man ma yor a baat war koo mën a wax li ma koy wax.
Ah, macha
Te it yematuma ci loolu. Ñuy waxtaan man ak moom, comme dañuy faral di diisoo ci wàllum jaar-jaar. Bi ma waxee jaar-jaar, ma ne ko yow dañ la war a citer en exemple ci réew mi.
Macha
Parce que Baye Chico mënoo jógee fee ca Cikki. Cikki, xam nga Cikki?
Déedéet.
Booy dem aéroport Diass, nga laajte ani Cikki.
Waaw. Waaw.
Séeréeru Saafeen yi fa dëkk, j'en profite pour saluer mes parents séeréer Saafeen.
Waaw.
Mais mu nekk une zone reculée, te xam nga fii boo jógee village rek dañ lay stigmatiser déjà.
Dëgg la.
Pour ñoom ab seer nga bu ñëw wàcc ci dëkk bi. Ni ñu koy waxee common town, ab common town nga.
Common town. Comme sama genre.
Waaw, mais mu ñëw ci Voilà, comme ñun, xam nga ñun mbuus bu 100 francs lañ fi indi woon, mais fi mu toll nii appartement yaa ngi jolli, caabi oto yaa ngi tege.
Dëkk Maa la ko wax. Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Di ko sante suñu borom. Fight, loolu laa gëm. Baye Chico day fanaan ci oto yi ñëw début am, ça n'a pas été facile.
Déedéet, du yomb.
Xeebuloon benn métier. Di raxas oto, bu guddi jotee du am fu mu tëdd, mu dem tëdd dugg ci otoom fanaan, mu dem dugg ci benn oto bu gaare bu yàqu, dem fanaan fa. Xam nga nekk ci yooyu ba tey boo duggee place am fekk mu employé ñaata ñaata jeune.
Macha Allah.
Xam nga am fi ay teraangaam, nga génn dem bitim réew, gis nit sañse ba rafet, nga xool ñu bind ci Baye Chico.
Baye Chico.
Ma ne waa, mais doomu ndey nag yow tey est-ce que waruñu la wane ba ñi nga xamante ni suñuy frères, suñuy mbokk yi nga xamante ni jàpp nañu ils sont désespérés ba tax ñu war a dugg ci gaal di xuus géej, ndeysaan, ay waay boo mosoon dugg gaal ba dem ba ci digg géej, gisatoo lampe, gisatoo dara.
Ndeysaan. Cey.
Ah, dafa yéeme. Yow nag nga dugg ci ab roqub gaal rek jëmale, nee nga da ngay wuti sa wërsëg. Il y a des problèmes qu'il faut résoudre.
C'est vrai. C'est vrai.
Ñoom aussi nañu gëmaat seen bopp, ah, parce que du caaginu fii liggéey amu fi.
Effectivement.
Góorgóorlu, faj say soxla.
Bañ a xeeb dara.
Suturlu am na fi. Xam nga boo mënee dem légalement, demal légalement, mais boo mënta dem, ñoom fa ngay dem dañ ñoo gën.
Déedéet.
Ñoom dañoo liggéey seen dëkk.
Déedéet.
Ñun bu ñu toogee liggéey suñu dëkk.
Wallaay, c'est important.
Kenn ku ci ne fa nga jàpp, boo ko bàyyiwul, bu yàggee Yàlla fekk la fa.
Mais maa May ñu dara ci xarit bi, lan nga ci wax texte bi?
Xam nga. Waaw, valeur yi.
Waaw.
Su ma daan ñëw sa kër, sa talaa nga may teeroo, bay daawul jóg di naan ma gëstul say àndandoo. Bi ma seetee ba seet, xam naa ni yow la. Li ma wóor ba wóor ma daal mooy ci ko ni laa la bëggee, lu mu metti metti am ak yow la woon, lu mu tàng tàng baay masu loo daw. Bu ñu jëmbati garab Ba mu màgg am keppaar, ma war a yaakaar ni ñoo war a féexlandoo.
Waaw.
Waaw, loolu
Yaa leen mën nag. Nangu naa.
Donc c'est validé.
Man nangul naa.
Kon émission bi mënoon na nekk 2 minutes, nangu nga.
Nangu naa.
Kon jeex, mënoon na nekk 2 minutes.
Gars yi ñoo may si ma Masamba baal ma. Gars yi régie ñoo may signalé.
Waaye ndeysaan.
Dañoo am émission léegi. deux minutes moo ñu Ça a été un grand plaisir.
Tout à fait. Ça fait plaisir.
Pare guñu.
Tout le plaisir pour moi.
À tout moment mën na nekk semaine prochaine sax.
Ah, mais bien sûr.
Parce que li ma bëgg a développer ak yow, développé wu ma ko carrément.
Day fekk vidéo bi gën a implanté wu.
Exactly.
Et j'en profite pour vous remercier, pour vous féliciter, parce que les sites internet fi mu ne nii, tu sais, le monde est technologie.
Tout à fait.
Le monde est digital maintenant.
Effectivement.
Donc yéen ñàkk liggéey ak yéen erreur la.
Dëgg la.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax, di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal suñu président de la République, Yàlla dolli ko jàmm. Moom it mu gestuñu, dawalaatal ñu, gën a dawalaatal yërmande. Réew mi soxla na ko, jeunes yi réew mi soxla nañ ko. Te ñu xam ne ñoom bu ñu réeroowee seen biir day répercuté wu ba ci ñun.
Dëgg la.
Te du ñu ne suñu yoon nekku ci.
Déedéet.
Mais dinañu laal nag, ndax ci réew mi la ñu bokk. Nag fenn ku nekk bàyyi xel moroomam. Sénégal nekk na ci guddi yu metti. Jeunes yi sonn nañ.
Dëgg la.
Ah, te xam naa ne ñàkk koo xam, waaye daal am na benn chantier boo xamante ni c'est très urgent, parmi les chantiers les plus urgents.
C'est quoi?
Mooy la paix des cœurs.
Dëgg la.
Dañ ko soxlawaat fi mu toll nii. Il faut que ñu gën a resserré waat loolu. Ñu ni neen la. Man li ma jaaxal mooy chinois xuloogul ak sénégalais. Beneen dëkk xuloogul ak sénégalais, ñu ni neen la di.
Sénégalais rek ay xuloo Sénégal.
Ñun ñooy jàpp policier door ko xeer, policier jàpp keneen door ko, mais non, attends, gars yi na dakk.
Jeex na.
Pour l'intérêt de tout le Sénégal, ah. Sénégal, xam nga kañ nga koy respecté? Boo demee ci suñu sous-région bi.
Tout à fait.
Fii fi booy wàcc aéroport da nga naan laay man ndeke Sénégal war naa ko fonkat bu baax a baax a baax. Je te jure, ah.
C'est clair.
Boo génnee sous-région bi ba dugg ci benn dëkk, li réflexe idée bi njëkk ñëw sa bopp moom yii naa fonkaat sama réew ma.
Sama dëkk.
Ci bépp bor.
Tout à fait.
Kon nag yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax fi jàmm rek a fi xaj.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi leen di nuyu, di la gërëmaat encore une fois, di wax sama yaay Maam Jaara, yàlla na gudd fan.
Jërëjëf. Amiin yaa rabbi.
Sama yaay Fatou Gueye ma ca Ndar.
Amiin.
Di gërëm sama soxna, samay doom. Et di remercier sama rakk yi ma àndal, sama staff ci biir staff bi.
Ñu baax waay.
Waaw, Ablaye Diop, Bara Seck, ndeysaan dafa xiif tey ci suba ba tey ñu ngi daw.
Ndeysaan.
Moom moo Junior Diouf. Kenn ku mu ci doon rek, c'est une longue histoire.
Ndeysaan.
Te yàlla nañu Yàlla defal ndam. War naa am ndam, ne serait-ce que pour ñoom.
Effectivement.
Ne serait-ce que pour ñoom.
Et c'est très important.
Ay xale bu ñu toppee nit, def ko kilifa.
Am na lu ñu gis ba tax ñu topp la nag.
Kon nag man lépp waruma.
Jeex na.
Bu leen bëri tiitar, bàyyi leen maag tiitar gi rek.
Yow yaay star bi nag, donc yow yaa yow koy bàyyee. Donc ça a été un grand plaisir ma dalal ko. Artiste la boo xamante ne suñu borom dimbali na ko. Dafa polyvalent. Te loolu nag raar na ci artiste. Artiste balaa ngay xam mënam dëgg dëgg dëgg, ñu tegal ko lii, tegal ko lii, xool ndax dina dem ci bu ne. Moom nag suñu borom dogal na bis ni ki tey nag guerre gi, ñun waa Sénégal set ñooy guerre bi, ñooy jàpp ci combat bi, ñooy def promotion yi. Et ñaan naa ko Junior, xam naa d'ici semaine bii wala bu ci topp rek, tombeek son bi gën a dem, vidéo bi gën a dem, nga ñëwaat ñu def benn mbeeraay bu saf. Ça a été un grand plaisir ma dalaloon ko Malick Diabou Seck ci présentation bi, Fifita Touré ci réalisation bi, Massamba di gërëm bu baax Junior ak sama manager Sista Chacha. Ça a été un grand plaisir, ñu jox leen rendez-vous très bientôt, inchallah.